Nekk ci couveuse bi du peser 800 grammes. Loolu lu ko gën a métti ci àdduna am na si bëgg a éliminer nit, éliminer nit si benn dossier, éliminer doomu bakkan doomu aadama. Nga xam ne man sama bopp bii su ma ko muurul ma xam ne du ma nit. Sama bopp bii su ma ko muurul ma xam ne man wallaahi azim du ma nit. Gis nga hôpital Fann tey ku fa demoon nga yóbbu fa micro, ñu fa nekk nekkatuñ fa sax, ñépp ma xamoon. Ma nekkee fa nag am yërmande. Sama jànk bi xat yi mi ngi nekk Grand Yoff, heure bu nekk buy togg 5 kilos lay togg, ñu indi ko foofu. Képp ku nekk Kër Massar wala nga nekk ay mbay Kër Mbay Fall nga xam doo am ko la indil ay man nii la ñu bokkee ñu lekk. Moo tax sama problème bi dañ ko bokk ak man. Ma nekk foofu noonu presque un mois quelque ba médecin bi ne su deuxième analyse bi génnee, bu fekkee ne xale bi gisaatuñ beneen feebar, da nga ñibbi sa kër. Su lañ ma woo ne ma dafa am benn xale bu jigéen bu fi indi benn plainte, xale bu jigéen boo xam ne dama may nax nag, di ma wax yoo xam ne lu xew ak lu am bokkul. Billaahi wallaahi, bu fekkee dossier bi man Ndeye Khady Ndiaye maa nekkul ci dëgg, Yàlla na ma ko Yàlla suñ borom bi wan, àdduna bi yëpp nañ ko teg bët, ma am gàcc gu rëy. Bu fekkee dañ ma tooñ, Yàlla na ma Yàlla àtteeg ñu ma tooñ. Toog di sosal nit, di waxal nit lu amul, di yàq deru nit, di ko dëkkale fu mu dëkkul, jox ko mu lekk, ay doom juddu ba pare nag nga ne danga koy jàpp nag, nit ku am doom bu ko tàqaleeg doomam. Liir boo xam ne 800 grammes la doon pesé, nga bëgg koo tàqale ak doomam si waxal benn kàddu mu bañ. Man buñ may fay samay 15 millions hôpital, buñ may fay 15 millions yi, buñ ma koy fay section de recherche, dama am seede, dama am seede, billaahi wallaahi taala. Bi ma génnee si section de recherche bi noonu, ñu may utal avocat mu ñëw, buñ may woo sama avocat moo ne ma defal téléphone bi may libre, ma def ko may libre, njëkk maa fay 15 millions. Léegi dossier bu dara nekk luñ ciy fay nit, lan moo tax mbiru fay bi duñ ci wax? Ak kan moo woote ak kan mooy fay, lu xew ba muy fayaate? Bañuñ ci dara nag, te aliyeeruñ ci benn yoon. Nga suñ bakkan bii moom lañ ci teg. Bu leen neexee nañ ma baare fépp, bu ma lekk bu ma naan, nañ baare sama njaboot fépp, bu ñu lekk bu ñu naan, mais naa am Yàlla rek. Naa fexe ba man bu ma tëddee ci bàmmeel, wallaahi razim dinaa benkarte ko bu baax a baax a baax a baax. Dafa ëpp doole nekk ci réseaux yi di saaga nit ñi. Man boo gisee ma filtré sama compte TikTok bi nga xam ne moom laay liggéeyee, commentaire yi dafa am ñoo xam ne dañoo dugg ci biir commentaire yi di ma saaga, te man xaw ma nu ñu saagaa nit, xaw ma nu ñu waxee nit lu bon, xaw ma ko. Sama xol bu rafet bii moom la ma Yàlla suñ borom bi fay. Sama xol bu rafet bii moo tax Yàlla suñ borom bi dimbale ma. Sama xol bu rafet bii moo tax nit utiliser ma ci. Tey laa gën a am yërmande ci doomu aadama. Tey jii laa gën a am yërmande ci doomu aadama. Samay employé, sama kër lu fa jaaroon kenn xamul lu mu doon.
Kenn du mus a génn ci àdduna te kanaan ñu fay la xaalis comme ñeneen nga génn di ma waxal lu ñaaw. Xawma lu ñaaw, xawma lu bon, xawma lu ñaaw, xawma lu bon, xawma def nit lu bon. Te képp ku may wax lu bon ak képp ku may defal lu bon, barke salaatul faate danga koy gis. Loolu laa amoon lu may leeral, parce que comme que man damay def live heure bu ne, su ma duggee live ak leneen lu may leeral. Lu ñu xam dafa bëri, lu ñu yor dafa bëri. Te dossier bi maa ngi ñaan Yàlla suñu borom bi ñu dem procès, lépp leer. Te billaahi wallaahi taalaahi, maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom bi ñu dem procès. Te Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi def ñu dem procès, lépp leer. Da nga gis ñoo xam ne foofu la ñuy jaaree xaru ji, da nga gis ñoo xam ne foofu la ñuy jaaree, wallaahi hanzim, dootuñ jar dara ci àdduna bi. Danañ ñaan Yàlla suñu borom bi, képp koo xam ne julli nga rek, ñaanal loolu ñu dem projet. Amul loo am lu ñu yore, nekkuñ loo xam dañ koy ñàpp di ko teg ci internet bi di wax naan lii diw nii diw nangam. Non, non, nañ ñaan Yàlla suñu borom bi ñu dem procès, lépp leer. Bu fekkee ñun ñoo nekku ci dëgg, Yàlla wan ñu ko. Mais bu nit di laaj nga taxaw naan justice diw mel moom mooy juge. Dossier bi dafa nekk ci ay loxo. Ñun buñ ko sañoon tey dossier bi jeex, dafa nekk ci ay loxo yu wóor. Kenn du juger sa bopp, kenn du juger sa bopp. Dañ lay woo te heure bu ñuy woowee, même bu ñuy woowoon digg guddi, dañuy dem wuyu ci. Ragaluñ lu ñuy def, alliéruñ ci, dawuñ, yox yoxewuñ. Live bi nag fi lay yem parce que dafa am client yu may xaar place bi. Gamme bi 80 000.